May BCD, gis nga ñiy wax nii ñëpp seen bos garaawul.
Eh, yéen bu ngeen ma rayee, wóor na sama jëkkër naa ko wax ne bu ma fi dofee na porte plainte sama abonné yi. Dinaa ko wax, ñëwal doggali ma.
Man de sama jëkkër bu yaramam tàngee ba yaramam tàng, xam nga lu may wax, mu may kattanii ba yaramam tàng.
Mu lay soq, xarit, mu lay soq.
Waaw, mu may soq nii ba yaramam tàng, danaan ba xam mu invité keneen, beneen góor, mu ñëw bokk ci soq bi. Man de loolu moo ma jaaxal.
Dala koy wax wala da koo def?
Defagu ko, musuma ko nangu, musuma ko def, mais chaque jour daf ma koo demandé ba sonn, waaye musuma ko def. Waaye heure bu nekkee ci soq bi ba yaramam tàng, wala soit mu ne ma moom daal dafa bëgg di def mu am ay voyeurs yu ñuy gis.
Waaw.
Wala mu am ñoo xam ne dañuy ñëw comme ça kenn daal, wala mu ne ma tànnal ku la neex, mu ñëw ma may ko mu mos.
Tànnal ku la neex, cela veut dire jigéen bu dee dafa bëgg mos wala góor?
Non, góor, góor, góor.
Mu ñëw mu may ko mu mos, cela veut dire mu bàyyi ko place am daal, kooku daal di soq daal, daal di ñam.
Mu ne bu ko defee moom muy xool, mu xool ni waa ji di ma soqee.
Waaw, voyeur la de sa jëkkër. Ma ne ko voyeur la, loolu am na góor yu ko bëgg, loolu tam neex na de. Nga ne ko ah boobu noonu.
Chaque jour mu demandé ma ko, ne ma wutal ku la neex, ne ma xale bu ndaw ak ku la neex, parce que moom mag la, du xale. Mu ne ma wutal xale, wutal booy, wutal ku la neex.
Loolu boo ko defalee dina aju ci asamaan sa de. Ay bis boo ko ko ñamalee.
Ne musuma ko def.
Hee, ay boo ko ko ñamalee, c'est fini. Seen jëkkër yi ay vices yu bizarre. Yow am na góor, xoolal, am na ñoo xam ne, baal ma sama xarit, am na ñoo xam ne ñu ngi fii naan la sama genre yi. Waaye yow, ñun lu nekk suñu, am na góor yoo xam duñ la wax dara de, waaye li ñuy xalaat seen bopp yi bu ñuy laalanteeg yow, buñ la ko waxoon àdduna, àdduna tukki. Waaye xam nga lu ñu xam, dañoo xam ne seen jabar ji daa coincé, te comme bëgg nañ la ba bëgguñu nga wëree leen àdduna baa nga teg leen ci table yaa ngoone gi, dañuy préféré tee seeni vice. Moo tax am na góor yoo xam duñu wax, seetlu woo, am na góor yoo xam duñu ŋaan sax, duñ ko def. Ñoom dañuy concentré wu rek di maîtriser, bañ a wax ay bal, waaw, bañ a wax ay boom. Yaa ma gën a naw mu yéenam
ko. May bés def nañ 15 ans de mariage. Pendant 15 ans de mariage yooyu yëpp daf ma koy demandé, mais mosuma ko accepté. Mais tout le temps bu ma ko demandé, des fois dama koy saaga ndey sax, ne ko yow bëggoo ma, parce que soo ma bëggoon doo ma demandé lii. Mu naa ma du cadre ñàkk la bëgg de, mais fi may yóbbu moo sori. Wala mu dafa bëgg séq ak yow comme ça nga jóg nii di soox, nit ñi di xool, nit ñi xam ne yow ci laalante nga jógee daal. Moom loolu moo ko neex.
Waaw waaw.
Loolu jaral na ko lu ne.
Ndeysaan, ndeysaan, daa wuyu nag, gis nga moo paayee wuyu, ma ne ko paayee wuyu, luy loolu. Déggal kii naan piège la, ban piège? Kii nekk di ko wax ay visam, nga naan ma piège. Piège yu lan? Yéen du ngeen ñu may mu yéenam. Kii de bis bu ko ñamaloon jëkkër ji, bis bu ko ko ñamaloon.
Dama foogoon ne piège la, man loolu laa foog.
Musulaa piège, xarit, sa jëkkër musulaa piège. Ci dëggam la nekk nii de.
Des fois danaa ma ba xam mu woo benn collègue am wala dara, ma ne ko mukk ci àdduna.
Loolu de ma chérie, man duma la ne nangul wala bul nangu, comme sa taat la te sa jëkkër la. Yow yaay xool bu boo ko soobee, foo ko sentiree rek, xam nga yaa ngi comprendre. Foo ko sentiree rek, waaw, parce que am na yenn yoo xamante ne ah góor ñi dañ daa wax bëgg-bëggam rek, après tu es libre d'accepter ou pas.
Sénégalais yi doy nañu waar de.
Ah yow ma yow bu xoolal fii la ñuy ñëw naan ñu ñun ay cagal lañ kat. Bu ñu déggee fii ñuy wax seen xottu yaa ngi fii di déglu de, ñu ñëw naan jigéen ña fay seetaan yëpp ay caga lañ. Fàtte ne ñoom ñu ngi fii, noo def ba xam ne ay caga lañ, cela veut dire sa xotti da nga koo dëj fii di déglu. Waaw, ñoo tey te yéen a ngi nii, yéen a fi xoolal jigéen ñi fi wàcc ñëpp, góor ñi lañ fi wax. Fii déggoo fi benn jigéen, góor rek ngay dégg. Yéen a doy waar kay. Dinañ leen jëw par force. Waaw kay, te waaw, merci yow mi wax ñoo tey noonu. Waaw, ñoo tey, merci beaucoup. Dinañ leen jëw, di leen jëwati, fii lañuy toog di leen jëw.
Mooy su ma amee gan, gan bi ñëw def sama kër ay 2 jours, 3 jours, ah bay bis ci sama jëkkër day rakkaaju. Léegi nee na moom da ngay gis day dugg ci néeg bi kontaan, def ma yu neex.
Def njëkk na ma ko def, ma invité fi sama rakk bu ñëw fii, ah, nekk ak man 2 jours, xaw ma ay une semaine daal, une semaine. Une semaine boobu yëpp may besti moo koy jox normal. Yaa ngi dégg? Beneen jour, jour fête la woon, Tabaski et tout ça, ñu invité ay nit suñu kër, ñu ñëw. Ba dugg ci waañ bi, woo ma, dama kaay, dama laa soxla ci ne ma ñëw fekk sama jëkkër ku dal ma ci kaw. May besti may ma ko te ñi ñaa ci saal bi ñuy nekk ci néeg bi di laalante. Yaa ngi dégg?
Bëri ngeen fi, tapote leen, ngeen sécuriser live bi. Da ngeen di jékki-jékki rek TikTok yóbbu ko. Lu am jom laa leen di wax nii. TikTok ya yenn cas yi day mel ni ku dégg olof te déggul olof, looloo ma jaaxal. Ñëwal xarit, baal ma, rayati ma waa.
Yàlla boo dee. Waaye bis Dafa am benn remarque ba defoon ci bopp bu ñëw confirmer ma ko.
Naa dee kay bu yàggee.
Xoolal, sama jëkkër des fois day am bés, xaw ma lu koy waxetee, maanaam des fois du nekk daal, dama koy bëgg affaire bi, mais du jugal, du def dara, day mel ni ku nekk ku kii, ku am faiblesse sexuelle de temps en temps.
Ku yoom waa, ku yoom.
Waaw, ku yoom. Parce que des fois damay teg la ay points, du ma mën a dara may besti, mais des fois mooy loolu. Mais gis nga jour yi nga xamante ne ci lay gën a nekkee nekk bi.
Ci lay gën a koddalee, ci lay gën a sawaree ci laalante bi, waaw.
Waaw. Mooy su ma amee gan, gan bi ñëw def sama kër ay 2 jours, 3 jours, ah, may bis ci sama jëkkër day rakkaaju. Léegi nee na moom da ngay gis day dugg ci néeg bi kontaan, def ma yu neex. Def njëkk na ma ko def, ma invité fi sama rakk bu ñëw fii, ah, nekk ak man 2 jours, xaw ma ay une semaine daal, une semaine. Une semaine boobu yëpp may besti moo koy jox normal. Yaa ngi dégg? Beneen jour, jour fête la woon, Tabaski et tout ça, ñu invité ay nit suñu kër, ñu ñëw. Ba dugg ci waañ bi, woo ma, dama kaay, dama laa soxla ci ne ma ñëw fekk sama jëkkër ku dal ma ci kaw. May besti may ma ko te ñi ñaa ci saal bi ñuy nekk ci néeg bi di laalante. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu ci nekkee ci affaire bi rek, mu ne ma nii xanaa xaw ma man lu may excité mooy bu nit ñi toogee ma lay jàpp dina laal, loolu daf may excité. Te man dafa naa remarqué boobu te xaw ma loolu lan la, loolu lu mu da comprendre wax.
Ah, yéen nag, tey laay dee, tey rek laay dee.
Nga damaa bëgg bu may yuuxu nit ñi di la dégg, loolu moo lay excité. Déedéet, mu ne ma déedéet, le fait que may
Te mu ne yow il faut day bëgg aussi bu lay time noonu nit ñi toog ngay yuuxu daal di ñëpp xam ne yéen a ngi laalante daal.
Loolu moo ko neex, loolu man jaaxal na ma. Léegi da ngay gis daf may ta temps yu métti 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 yoo xamante ni man tey damay jël taf sama gémmiñ bi pour bañ a yuuxu, pour nit ñi di bañ a di ma dégg bi, xam nga mooy loolu.
Moom daal bu nit ñi toogee mu xëcc la, mel ni kuy waxtaan ak yow, nekk ci néeg ba di la dóor dóor yu métti.
Waaw.
Dóor entre guillemets, façon de parler nag yi laay waxal. Dóor laalante laay wax. Dóor la ba nga normal te pare di la ko jox normal, moom daal di rëng-rëngee mel ni kuy daaj ba.
Noonu lay def may bés bi.
Léegi bu ngeen paree nag, nit ñi duñu xam, nit ñi dofuñu.
Duñu xam. Après day dem dugg nànk ndax salle de bain bi defaru daal di mel ni kuy jàpp julli. Après man tam ma dugg nànk mel ni.
Xanaa nañ gaaw balaa yaay ñëw ngeen koy def.
Waaye dafa bëgg yooyu daal, ay affaire u nëbbatu.
Bëgg na lu neex doomaraam ji, ma ne ko bëgg na lu neex, ay nañ gaaw balaa yaay ñëw, loolu dara dàq ko ay.
Wala nga génn nii, wala ñu génn di doxantu nii, nit na ko monsieur, sa jabar ji dafa rafet, effet yooyu noonu. Xoolal, day mer. Léegi nag bu yeggee kër ga rek tey ma dee. Daf may jàpp di ma temps temps yi naq. En fait day neex si man parce que dama koy gëj a am, mais en même temps damay jaaxle may bis ci.
Ah.
Jaaxle.
Yooyu yëpp ça va ba bon, yooyu yëpp mun nañ ko tolérer, c'est pas bien mais mun nañ ko tolérer, sa jëkkër la. Mais man, est-ce que yow xam nga ne sa jëkkër ji nii, nee nga sa sœur bi nga fa invité woon, xam nga ne sa jëkkër ji bu la dajale woon yaag say sœur laal leen du wax dara?
Waaw, xalaat naa lool de.
Ah, baax na daal, wuy ma.
Ah.
Comme bëgg nga sa sëy bi, sore la kook sa mbokk yi. Sa sœur bu fa fana si maa ngi mu ngi ree, waaye yaa ngi ree sa musiba. Toog nii fekk ko sa sœur mun naa bañ a d'accord. Waxuma sa sœur yi dañ leen di doxaan wala non, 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 j'accuse pas tes sœurs, attention. Dama ne genre yi nii dañoo doy waar. Jox la nga nelaw, mooy garabu nelaw yooyu, bëgguma ko ci tubaab, nga nelaw ñu tëddee la. Xooluñu sœur nga, xooluñu, parce que yàgg nañ la xemmem. Buñ la tëddeewul duñu am jàmm. Buñ lay tëddee sax duñ ko tey, tellement que seen bopp yi day paan. Réflexion bi ci boppam mooy paan, duñu xalaatati. Bu ñu defee ba pare ci la ñuy doogay xalaat ne li ñu def c'est pas bien, fekk c'est trop tard.
Baax na waaw.
Defal très attention, ma chérie.
Su ñëwee tey lan laa ko, parce que damaa mer ne instant bi damaa mer, damaa ne su wàccee instant yi dama liggéey, mais su wàccee su ñëwee
Wuy ma, wuy ma, xamante nañ maag yow a yem ay wuy ma xarit, bàyyi mu zirigal rek. Maag yow a yem, lu mu woyu woyu yëpp yaa ko gën a woyu, ndax dara soofu la ci kii. Maag moom a yem ay wuyu ma bu la yow melal ne ginaar gu ñu écarté rek. Yow melal ne ginaar gu ñu écarté parce que maag moom a yem.
Nee na ma sama yaay moom mu gën a loode, maa gën a loode sama yaay, xaw ma la.
Wax na la ko, waaye daa tax nga génn kër gi du yaa ngi nii toog te tey bu la xëccoon ci néeg bi nga dem ak moom. Xamante nañ xarit, wàccal yow dara bëgg a jóge, gaawal ci suuf. Kii moo gën a woyu jëkkër ji, maa ngi moom a yem mu yéenam.
May dégg.
Waa, maa lay dégg léegi. Waa, lu xew?
Voilà, léegi xale yi dañu nekk di def benn business ba nga xamante ni tey dafa nekk di yàq nit vie nit ñu bari.
Waaw.
Rawatina ñu nekk ci côté Europe bi. Rawatina ñu nekk ci côté Europe bi. Man mii di wax ak yow, man góor laa, yaa ngi may dégg.
Waaw, dangaa changé sa voix bi.
Merci beaucoup. Te xale yi tey nii la ñuy def, ubbi ay groupe yoo xamante ne ay WhatsApp la ak ay TikTok. Dafa am taa bu ci am ba dem ba waa ji dafa doon xaru, ndaxte da doon wax ak sa moroomu góor ngay waxal, yaakaar ne jigéen ngay waxal. Tu vois, mu yàq si sa àdduna. Ngeen di wax appel vidéo, nga dugalal ko sa xaalis, mu nax la ba filmer la, filmer sa lépp, téye ko. Boo paree mu moom mooy changé waat voix, defaat beneen voix, jël voix góor normal, wax la li may wax, di la chantage.
Yow attends, li ngay wax garaaw na di. Attends, attends, li ngay wax garaaw na di.
Lekk sa xaalis. Tey dafa am kuñ ko def, dafa am kuñ ko def ba yàq fii di addunaam. Dafa naroon a xaw a jóge ci kaw étage bi daanu. Allo?
Waa.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Gis nga comme tey ni ma def nii sama voix bi, xaaral ma changé sama voix bi. Allo?
Allo, allo, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Comme nii ma def nii, nii la ñuy def, yàq ci sa àdduna. Tey xale yu góor yi ñooy def ay live ci TikTok bi di wax, def changer seen voix, def ko comme voix jigéen. Xale yu góor yi nekk ci Europe bi wala fii, ñu jóge dëkk ba tey ñëw Dakar nekk fii, ñu naan la waaw, appel vidéo am na. Boo defee appel vidéo, sa moroomu góor ngay defal appel vidéo, nga yaakaar ni jigéen la, te fekk na góor la comme yow. Nga envoyé ko sa xaalis, mu def la li mu lay def, nax la ba jël sa vidéo. Vidéo boobu mu ngi yàq Sénégal.
Xaaral, ñi am nañu comprendre. Moom mii nee na, xaaral sama xarit, am nañu comprendre. Nee na réseau lañu daal, réseau de malfaiteurs, on va dire entre guillemets.
Réseau yu bari la, réseau yu bari la.
Waa, nee na li ñu lay def mooy comme góor yi mën a doxaan yi, ñoom la ñuy gën a jàpp. Comme par exemple tey boo dee góor, yow man may sa moromu góor, ma bokk ci réseau boobu noonu pour truander la. Par exemple dañuy ñëw nga may doxaan daal, mais damay changer sama voix ci WhatsApp bi, def voix jigéen. Léegi bu may wax ak yow, da ngay foog ne jigéen moo làqatu ci ginnaaw téléphone bi, alors que sa moromu góor laa. Léegi ci noonu nag ma lay invité pour ñu def appel vidéo. Waa, appel vidéo bi nag, taatu jigéen bi fu ñu koy jëlee?
Appel vidéo bi da ngay fay. Da ngay fay.
Ah, balaa may def ak yow appel vidéo, foog nga fay ma ba pare.
Appel vidéo bi da ngay fay ba pare, ñu masturbé loola ba maa ngi jégalu ci wax bi.
Ñu mballu loola, ñu mballu loola.
Waaw, léegi dañuy jël, dañuy yor ñaari téléphone. Par exemple téléphone boo xam ne ku jigéen moo ci nekk di def kii, di jël loxoom di ko def ci awraam. Nga mel ni léegi buñ ko tegee, dañuy teg téléphone boobu, jël benn téléphone teg ko ci kaw.
Ah si si si, yow nga foog ne ku jigéen ki, alors que écran lañ la tegal. Du réalité, du live, waa écran la, waaw.
Merci beaucoup. Écran lañ la tegal, teg ci beneen téléphone bi. Yaa ngi dégg, réseau yu bari la, réseau yu bari la ci biir Ndakaaru. Say moroomu góor ñoo la koy def. Léegi nga yaakaar yow yaa ku jigéen ki yéen a jàkkaarloo. Déedéet, jàkkaarloo woo jigéen, sa moroomu góor moo jël beneen téléphone teg ko di la def noonu yow tamit. Mais bu la koy def, day enregistré waale, di la enregistré daw naan la par exemple ma xool sa kanam.
Waaw.
Yow da ngaa nang ba nga dof, mu jël sa kanam bi lépp. Boo paree di changé waat voix bi, par exemple ne la
Allo, gaan.
Yaa ngi dégg li ma wax?
Waaw.
Ne la diw moo ma def nii, moo ma jox sa nii, dañ maa jaay sa vidéo, yónneel xaalis bu bari.
Man de voix bi, je suis choquée.
Tu m'as bien saisi.
Oui.
Noonu lañ lay def tey, yónneel xaalis bu bari. Tey ci Dakar ñoo fi ëpp yor fi seeni Di xëy.
Non, dégg ngeen voix bi. Moom da koo maîtriser sax.
Cinq personnes wala six personnes.
Nekk cinq personnes wala six personnes di liggéey loolu. Man tey dama ci am lu ma naqari, ndaxte ci doomu jàmbur bi naroon cee dee daf maa métti, ndaxte tey jii man mi di wax dama am ñu koy liggéey, ma xam leen seeni appartement boo fa duggee namuñu tax mën nañ xëy ci journée bi di liggéey ay 200 000, 300 000, te li ci ëpp xale yu góor yi nekk ci Europe bi ñoom ñoo leen koy yónnee. Léegi yow buñ la jàppee ba chantage la, foo nga yónnee waat leen xaalis, léegi ñu téye la di la chantage, di la chantage.
Dëgg la.